Ñu dem ba tuddee ma ko.
Tuddee la loolu.
Kon sant Yàlla. Et puis nanu rafetal.
Ñu rafetal. Dafay lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Liñ naan dara jarul di fi ñaawal. Parce que lépp lu ñuy nettaliwaat lay doon. Yàlla na sunu Borom defal tawféex ak nooru daare ni. Mais ñu ñëw tuuti en tant que li nga doon fédérateur nag, moo tax je me permets di la laaj question boobu lee actualité yi nga xamante ni actuellement mi ngi daw fii ci réewum Sénégal concernant divorce yi nga xam ne day am tout le temps ci li nga xamante ni moom mooy mariage yi. Mais li tax ñuy accentuer tuuti ci loolee mooy jamono ji dafa taqarnaase ci célébrité yi. Bari coow. Mais koo xamante ni kenn la ci yéen, Armand Ndiaye, soxnaam ñu koy dégg tout le temps ci yenn yi. Ñu bëgg a xam rek nan la koy gérer actuellement, parce que ñu bari dañuy dégg ay rumeurs. Naan dem nañ sax ba neexatul seen diggante, te yow ngay frère am.
Lan moo neexatul seen diggante?
Ñenn ñi dem nañ ba ne seen diggante fi mu nekk nii mi ngi commencé ñagas. Ndax soxnaam yiñ ko dégg, waa ndax yiñ ko dégg ci affaire di divorce yeeg yooyu.
Moom ak Armand. Ah, Armand ak soxnaam.
Tey yow mi nga xam ne yaa ngi moom yéen a nekk. Ban maanaam mentalité bi muy demee actuellement nii, ak est-ce que gis nga benn fragilité ci moom?
Waaw, Armand day suma rakk la, ñu bokk Raam Daan. Moom boo koy wax sax dana man Ameth Thiou moom mooy sama patron.
Damaa taxaw muy seede si yow.
Waaw, moo ma xajal Raam Daan. Parce que dafa demoon ba benn moment mu dem Japon, ma ne ko ñëwal pause nag.
Si.
Ba nit ñi naan Ameth Thiou lu tax feccal Wally?
Lu tax Feccatul.
Waaw, lu tax feccatul? Armand laa doon ubbil. Li nga ma wax nii nag, dama cee amagul dara lu ma leer. Parce que ñu ngi joué man ak moom. Mais ay problème mu bam dafa am problème ak jabaram ak yooyu, non, loolu.
Non, amul problème ak jabaram.
Ak tamit détails yi, xam nga nag du ma bëgg ci dugg ci détail nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dégg naa ci coow li comme sénégalais ni ñu ko déggee rek. Mais xam nga man lu ma fekkewul, xaw ma nu mu demee, du ma ci mën a wax.
Effectivement.
Mais li ma seex rek suma rakk, dinaa ko seex rek suma rakk. Te moom bu xoolee ci man rek dina xam ni am na yu bari yoo xam ne bu ma ko xoolee ci bët rek dina xam.
Te tànk doxu tànk jàmm ji nga xamante ni yaa ngi koy dox ci biir Ramadan, di nga ci def li nga mën yëpp.
Waaw, dinaa ci def lu ma mën ci côté, parce que waxaguma te gisaguma yaa problème bu ci am, parce que moom problème bu munti am dina ma ko wax. Mais comme que Sénégal dañu nekk dëkk boo xam ne dëkku détail la. Te man du ma détail la. Damay bëgg di wax lu ma wóor, parce que Yàlla xamul fo. Ñun ni ñuy jàppee ay tey li ñu toog fi di wax ni ñaari malaaka ñu ngi fii.
Benn fii, benn fii.
Ñu ngi bind, xamuñu fo. Yàlla xamul fo.
Dëgg la.
Te lépp nag looy def di ko def ci ay kaf, di blessé nit, yaa xamal ne yaa ngi am àq nit ki.
Bien sûr.
Wala ngay wax ci nit ki lu ñaaw. Même bu dee da nga koy kafe, yaa ngi malaaka yaa ngi bind. Dañ la koy àtte.
Bien sûr.
Moo tax lépp looy wax rek na doon lu leer. Réew mi tegu ci lu leer. Ci 2022 bi daal man loolu laa bëgg.
Effectivement.
Wax lu leer, tegu ci lu leer.
Yàlla na ko sunu Borom mottali.
Amiin.
Ñu ñëw tuuti nag ci trois albums yi nga xamante ni sunu Borom dogal na en tant que artiste bi nga doon. Nga xamante ni lu extraordinaire la. Doon fecc, dem ba ci yàgg di taasu. Doon na sax loo xamante ni lu mën a ànd la. Mais boo ko defee dañ naan c'est un artiste complet. Bu mujj bi nga xamante ni moom nga dippee Personnalité. Bari ay titres yu am valeur yu ci nekk.
Dëgg la.
Yu am solo yu ci nekk. Ahmed mooy bindal boppam.
Waaw, ci bari nag maa koy inspiré wu. Ñàkk du ñàkk nag artiste moom fale que booy nekk studio, dina am say nit yu ñëw jàpp ci. Ku ci nekk indi idéem, parce que partage la.
Tout à fait.
Ku ci nekk indi idéem wax. Nga ànd ceeg ay ndaanaan ñu liggéey ci.
Bien sûr.
Album bu mujj bii man ak Papa Thione ko mujjee def, man la mujjee woyal.
Ndeysaan.
Wally woy ci deux morceaux. Papa Thione woy ci deux morceaux.
Yow nga way ci ñaata morceau?
Album bi neuf titres la.
Neuf titres la.
Deux morceaux yëpp man ak ñoom ñoo ko duyoo, mais ku ci nekk li nga ci woy motul une minute.
Ndeysaan.
Te morceaux yi 4 minutes et quelques, li ci des yëpp man maa koy woy.
Macha Allah.
Dañuy duyoo ak man rek.
Ay kebetu.
Alors ay kebatu la.
Macha.
Ba pare dafa am ay morceaux yoo xam ne dama koy def style Michael Jackson.
Gis nañ ko.
Xam nga Yàlla dafa dogal ma doon koo xam ne gëm sama bopp bi dafa yàgg ci man, ndax album ñoom yëpp man ma produire sama bopp. Bii passé 15 millions laa ci def. Covid bi yóbbu ko.
Covid bi yóbbu ko nii. Waaw, Ahmed, noo ko dundee?
Ay waay Covid. Géwél bu liggéey 15 millions.
Def ko ci album mu dem nii.
Covid bii ne ko tuy.
Mais doo bàyyi promotion dafa war a am.
Si, dinaa promotion.
Mais ak
Mais fan la mën a porter plainte Covid?
Yàlla.
Rabbi sama
Est-ce que moom moo, est-ce que c'est sûr que yow woo Yàlla woo na la téléphone ne la man maa wàcce Covid?
Mais kaay ma expliquer.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne bu Covid amul woon, lu ko gënoon garaaw mënoon naa am te du baax ci ñun?
Ouais, mais nag kaay ma wax la benn affaire.
Ata ñëwal.
Doomu aadama dafa sob de.
Ah.
Te mën a defi mbir. Dafa am suma benn paa bu ma toogal bu ne ma dafa moom xaw ma lépp la ko def xaw ma, mais dafa ma wax daal mu ne ma nit ñu bari dañuy romb bi bis penc.
Waaw.
Ku ñëw ñu wax la xeet bi nga bokk rek, Yàlla ne la acca ñu jàll. Ñuy wax di wax ba sénégalais ñëw. Ñu ne ko kii rek, dégg naa suñu borom dafa yëkkati chaise bi puus ne leen na jàll. Gaa yi ne ko mu ne sama chaise li ñuy yëkkati toog.
Danoo doy waar.
Pour wax la sénégalais.
Macha Allah.
Da xam nga dañu xaw a doy waar. Mais nag sant Yàlla.
Sant
parce que yombul nag. Sama premier album bi ma koy génne Amérique. Papa Thione na ma barke Rasulullah, man woy naa tantan. Non, mosuma am fit naan damay génne album fii, yow nga ñëw ba fii. Fekk Wally moo ñëw ci moom ne ko papa, dama laa dégg keroog nga ne da nga soxla 5000 dollars rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ni Ameth Thiou 50 millions dollars boo ko bëggee mën na la ko jox. Ay CD la jël defar di ko jaay ay benn CD 100 dollars. Yi nga bi ma Papa Thione ne Thiou kaay, yow dégg naa daloo ci hôtel bi. Ma ne ko waaw, daluma ci hôtel bi. Mu ma lu tax? Ma ne ko non, parce que CD yi ma yor. Mu ma non, xam naa la de. Non.
Loolu jàpp nga kaañ léegi 100 dollars yi ana ñu Waale la yoole kon Waale.
Non, ku neex dee na ndeysaan.
Ndeysaan.
Ku neex dem na, ku neex.
Ndeysaan.
Ku bëri jàmm.
Ndeysaan.
Ne ma noo xool. Xam nga lu am fi rek man maa tax.
Waaw waaw.
Ndax maa la fi indi.
Wàllam wàllam.
Nga wër àdduna.
Waaw.
Xam nga cuubee mi ngi fee toog.
Waaw.
Temps yooyu lan ko jaxasee ëmbadi moo ëmbadi am problème mu ma xool xam nga cuudee ñëw.
Waaw.
Xam nga Amérique bii moom nii dina ko rombe. Ma ne ko Ma ne ko mais bu ñu demee Zénith day ñëw rek.
Mu ne Amady ñëwal, yow yaa ñëw. Ci barkeem, ci barkeem
Bu ñu demee Zénith day ñëw rek. Mu ma noo xoolal, même bu ñu demee Zénith buy ñëw non faw mu ñëw fii wax ak man. Léegi jox ma comme que yaa doon topp naan naa ko baal.
Waaw.
Léegi contrat bi dañ koy changé. Jox lebal ma 8000 dollars. Ma ne ko fu ma jëlee 8000 dollars yow? Mu ne noo yor na kinne moo ma doon mujj àtteeg moom.
Waaw.
Jaaga na ko bàyyil kii. Mu ne ko non, seen new xam naa li mu yore.
Waaw.
Jëlul hôtel fii, beneen hôtel la jël.
Kon dal na ci kaañ.
Di compter xaalis bi foofu. Bi ma ko sonalee mu ne ma waalee ma ko wax.
Waaw.
May wër Waale.
Waaw, léegi noo leen mujjee?
Premier soir léegi nag bi ñu demee di tëgg. Man ma mere Waly.
Waaw.
Comme que musiciens yi bokkuñu hôtel.
Waaw.
Waly yéeg di woy rek comme que maa war a fecc. Ma ne non, kii xaaral rek. Ma jékki-jékki rek taxaw ba ci àgg rek ma yéeg ne bërët ci kaw, fekk tëgg na ñaari moso bi ma ne bërët ci kaw seen bi rek mu xool moom xamul li xew, xamul ni papaam wax na ma li xew bu yàgg.
Waaw.
Ma ne bërët mu xool ma fa sama kanam, mu xool ma xam ne ma fa sama kanam rek mu jékki-jékki ne ma nii micro bi, ma jël micro bi kii rek moom mu génne xam ne damay faj, mu génne 100 dollars na ma nii. Rek ma ne ko cim la jub dégg bàyyi. Commencé yuuxu nit ñi rek mu ne gars yi di ma may ba pare ñu wàcc nag. Bi ñu wàccee, Papa Thione yéeg. Ma ne ko yow looy dem sa papa naan dama mu ne maa ko wax.
Waaw. Amul lu mu ciy ragal moom.
Man maa ne ko da ngaa yor xaalis.
Waaw.
Waaw, parce que man la doon laaj. Ma bañ mu.
Macha Allah. Donc Yàlla na Complicité, macha
Complexe boobu ñu am. Xam nga jàmm jooju ñu am. Xam nga daam daan li tax bu nu géyee mu dugg ci xolu nit ñi.
Non, léegi sax da ngeen a xewal, da ngeen def ay comédie ci kaw. Waaye dugal ngeen ci waale.
Waaw, xam nga bu nu nekkee ci. Parce que ñun li ñuy def lépp ci comédie la. Dañoo ba pare xol yee ànd. Moo tax tey bu ñuy def dara ci kaw seen, muy frappé sénégalais yi. Parce que day jógee ci xol. Dugg ci xol. Ñun ñëpp benn la. Gisoo fan yi damay jékki-jékki rek songu Amady pour ñu fecc.
Waaw. Amady sax léegi yaa ngi koy dugal ci yooyu.
Amady Badiane moom ni mu may dawee man dama xamut ni may dawee pour lan. Daf may daw comme mu xoolal taxaw sa place.
Waaw.
Taxaw sa place, ah.
Gis naa ko ci 31 décembre.
Taxaw sa place, taxaw sa place. Dégg nga, man ma fee de.
Waaw.
Fee moom du fa dem man moom.
Alors.
Merci beaucoup. Ameth Thiou laa invité woon, gis ngeen.
Amady.
Artiste bi mu doon. Day tooñaale, day mbalak, da ngay reetaan ba sonn. L'émission bi nii la mel, fair play la, dañ koy waxtaanee rek. Mais dafay rafet. Donc man plaisir la
Dana dugg, dama lay dana dugg central. Gars yi wooñu. Léegi man ñu bi ma ñëwee rek, gars yi dugal ma ci giir bi fii. Fi ma dugg amul problème, moom ñu dugal ko foo xam ne kañe yi dañuy rangandoo, ñu jékki-jékki rek kañe yi jékki-jékki xola toog rek, xaw ma Amady daal man xaw ma qu'est-ce qui se passe. Kañe yi jékki-jékki rek rang, kañe yu bari nag.
Ah, ci biir fi mu ko dugal.
Waaw, dañuy rang parce que fi ñu nekk amu fa, mais dañuy jékki-jékki tollu fële rek rang. Léegi xam nga kañe bëggul bruit. Léegi biteelu Kirène yi ci la Amady di jël. Bu kañe yi raayee wut si ko rek mu ne nii, kañe yi daw, xam nga. Rek Amady ah, léegi man nii laa ko jàppoo de, kenn du nelaw nag. Ah, kañe yi day mel ni dañoo xam ni kii mooy Amady, mais dañuy rang. Nga gis beneen kañe ba pare, barki Serigne Saliou Mbacké, bu ñu rangee nii. Kii day rang kii, kii rang fii, kañe yi rang mel ni ay jour yu rang war a dugg ci Jékki-jékki dina rang nii rek rek, ma ne ko baj ñu ngi ne de, mu ma seenaa leen, seenaa leen, yoo koy xalaat rek, yoo xalaat rek, kañe yi dana rek tën na nii rek, Amady di bital.
pour attaquer ko. Pour dàq leen.
Mu jigi am na yi ñëw ne nii, waaw, mais buri bi naan la rek, mu ne ah waa si waay kañe kañe ah du ma dugal fe, dugal fe, dugal fe.
Xamu ko.
Mu doon loo xam ne ndeysaan mujj gi.
Ndeysaan.
Xam nga man mënu ma woon reetaan, mais boobu sama xol jeex na. Parce que boobu man maa ngi feneen. Mais gars yi ñoo doon ree. Léegi après nag bi ñu demee nag ba gars yi jàll nañ ba pare. Ci laay
Donc loolu nga bëggoon a expliquer ci chaîne bi keroog.
Léegi nag chaque jour mu ko xoolee rek ne ko nii baj kaña mu ma booy rek la waay li nga def fii moom man maa fi sonn, ah yow xam nga sonn fii, maa fi sonn.
En tout cas merci beaucoup.
Amady Badiane, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Baat ak tontu tey jël na temps, mais émission bi moo ni toll, émission bi moo ni mel, li ñu waroon a leeral moo bari. Donc Yash, dama lay bàyyi ñu daw dikkaat rek ñëw ci jomb jomb, le temps ma bàyyi rek sama invité naan tuuti ndox, ñu daal di yaatal li nga xamante ni mooy émission bi la. À tout à l'heure. Jërëjëf, ba tey ñu dellu si waat ci plateau bi di Makkaan, ma amaat plaisir bu mag a mag di gën a yeggale rek émission bi le, mais ñu toll ci rubrique bi nga xamante ni mooy jomm jomm. Li tax nag mu nekk rubrique bu am solo, au-delà de l'invité bi nga xamante ni moom la ñu invité, tout le temps dañuy gis benn image ci moom, parce que tout le temps devant les caméras, li nga xamante ni moom la bëgg ngeen di gis rek lay wane, mais bu caméra.